Yaa ma fi woo de.
Fi ñu toll nii, wàllu démocratie moo dellu ginnaaw Sénégal ak opposition bi ñuy buntu xatal.
Babacar, loolu sa xalaat la. Tey jii.
Ak xalaatu xalaatu Aminata Tall ak
bu ñuy wax bu ñuy wax opposition, bu ñuy wax violence, wax bundaxataal, ñi bundaxataal askan wi du ñenn ñu dul opposition. Gis ngeen boobu ba tey ñan ñooy nekk ci internet di saaga, ñan ñooy taal dëkk bi, ñan ñooy menacer dajji këru ministre yi, ñan ñooy menacer taal nit ñi, ñan ñooy menacer guillotiner nit yi.
Parmi vous, ci yéen
Donc loolu xam ngeen bu baax a baax fan ngeen koy féetale.
Mais déjà au sein de votre parti déjà, Mankeur Ndiaye avant moom Aminata Tall, moom ñoom ñaar yëpp nee nañ nu ngeen di doxalee ci wàllu état de droit, ci wàllu démocratie doxul.
Waaw, d'abord damay rectifier lenn rek. Mankeur Ndiaye bokkul suñu parti. Beneen bi mooy dafa am la nga xamante ni nii politiciens yi dañ ko bëgg a ériger en règle maintenant, muy naaféq. Loolu moom nañu constaté ces dernières heures.
Aminata Tall ngay waxal de.
Man I don't care, dama ko faale. Donc tey loolu dañ ko bëgg a ériger en règle, ndax tey ku mel ni Aminata Tall mu nga tudd sànq, bu ñu gisee tey mu comporté wu nii, dañuy comprendre rek ni li mu nekkatul au pouvoir moo tax muy am comportement yi, ndax ba muy toog mësul déceler benn Waaw, mosoo gis mu wax dara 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 loo xamante ni dafay jiwaat loog li nga xamante ni mooy ligne bi pouvoir bi tracé.
Conseil économique, social et environnemental.
Tey mi ngi à côté, yoratul la mu yoroon comme ndombal tànk, mu am yenn comportement yi. Ñun ay reetaan la ñuy def, mais nag du ñu métti.
Maodo Malick Mbaye.
Du ñu métti ndax boo ma posé question danga may déglu ma développé.
Allez-y, allez-y.
Du ñu métti ndax déjà koo xamante ne la ci trajet politique am yëpp gisoo ko mu benn ci combat bu métti boo xamante ni engagé wu na ci. Beneen bi mooy li ko président Macky Sall defal, ànd nag Ablaye Wade plus de 40 ans defalu ko ko. Beneen bi mooy dafa tàmm lenn muy toog muy dox.
Ci Wade nag nekk na ci
muy waa fii la nekkee jiite institution. Institution ci Macky Sall la ko jiite.
Nekkoon na ministre.
Leneen li mooy dafa tàmm toog muy dox. Loolu moom habitude am la, toog muy nooy rek, muy continuer noonu. Beneen bi may mujjee wax ci moom mooy Aminata bu demee, Aminata costé na.
Aminata Touré.
Waaw.